Ko fas yéene toppee ak yéen, dunduloo leen ces événements ngeen di gis ci image noonu, nit ñi nga xam te ni ndeysaan dañuy xëm ba di leen jàppoo noonu di leen yóbbu. Loolu aussi mënul ñàkk ci lu mel ni fumigène yi ñu ngi tàkk, drapeau bi mu ngi flotté. Image yi ngeen di gis ni nag, loolu ci ginnaaw la nekk, bokkul ak fi nga xam te ni fa la ndaje mi amee. Ci ginnaaw la nekk, de l'autre côté, mais terewul sax ay nit ñu ngi foofu noonu. Xam naa foofu laa leen doon wax ni leen du ñàkk ñu prévoir fa ay écran géant, parce que ñooñu nag moom bu ñu fa nekkee, kilifa yi dañ leen di woon ginnaaw ba fi mbir mi di xewee, daf leen di woon ginnaaw, donc lu ñu mën a gis dara dara. Mais nag ci biir moo fees, solution amut, donc faaw ñu jéem a xool rek. Xam naa ni ñoom loolu yëpp prévoir nañu ko pour mën a am ay écran géant yoo xam te ni dina am un peu partout. Gis ngeen sécurité bu noonu, xam naa ñoom itamit am nañ liggéey tey, parce que foule bii nii moom, pour nga jéem koo xool naka nga koy gérer du yomb dara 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 dara, parce que nit ñi moom xam naa ni bu ñu demee ba àgg ci xayma wax ñaata nit ñoo fa nekk moom, di ngeen gis ni lu doy waar la. Di jaajëfal Cheikh Gueye, dinaa naan ndox incha Allah, di la jaajëfal bu baax a baax. Mais liggéey bi rek moom moo am solo, mooy li nga xam te ni moom moo ñu motiver ànd ci ak yéen pour ngeen bañ ci rater dara, ngeen di dund lépp. Loolu mooy li nga xam te ni moom moo ci ëpp solo incha Allah, te noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen ni ñu ko diggee woon. Bëgg ñu dara raw leen ci, accompagner leen ci ba keroog nga xam te ni leader yi jël nañu kàddu yi, tàmbalee waxtaan bi, ñu daal di noppi nag dëgtal leen ko, ngeen xam ne di ngeen dund lépp en direct ci seen chaîne d'information Xalaat TV. Dernier réglage yi nag moom du ñàkk léegi mu.
Mbokk yi, asalaamu aleykum.
Su ko defee prise de parole bi daal di tàmbali, parce que nag.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen massawu. Dafa am lu ma bëggoon ñaan rek, moo tax ma jël micro bi, ndax ñi yor organisation bi dañ ma wax ma wax ak yéen. Démb wax naa leen ni bésu tey bi bés bu am solo la. Faw rek ni ngeen ko réussir ci mobilisation boo xam ne musul am ci Sénégal, il faut ñu réussir ko noonu ci communication yi, waaye surtout ñu fexe ba musiba du fi am, ndax gis ngeen bi ñu toogee ba léegi nit ñaa ngi daanu, ñu leen di yenu di yóbbu. Nit nag bu demee ba loof ba daanu, mooy lu ne mën na cee xaj. Kon liñ leen di ñaan mooy benn, ngeen bàyyi buuxante bi. Buuxante bi, fu nit yi toll nii daje, fu buuxante amee rek bakkan mun na faa rot. Kenn ku ne na taxaw fi mu taxaw sur place. Ñaareel bi ñu leen di ñaan mooy ngeen ànd ak dal ak tekk, parce que li fi daje ci mbooloo, macha Allah, bu dee nit ñi may ñu ñu waxtaan rek, li nit ñi di wax kenn du ko dégg. Kon dañuy démarrer waxtaan bi, bu soobee Yàlla du yàgg noonu. Li ma leen di ñaan mooy ñu ànd ak teey ak dal, ndax loolu mooy identité Pastef. D'accord nañu? Jërëjëf. Ngeen bàyyi buuxante bi. Buuxante bi, fu nit yi toll nii daje, fu buuxante amee rek bakkan mun na faa rot. Kenn ku ne na taxaw fi mu taxaw sur place.
Waaw, dégg ngeen li président Ousmane Sonko daf leen ko ñaan. Kon ñu ànd ak dal, ñu tàmbali waxtaan bi, bàyyi buuxante bi.
Mbokk yi, bu ñëpp àndee dal, ki nga xamante ne moom mooy le président de Pastef bi nga xamante ne moo war leen jox, war a jox message am, dinañ leen ko jox ci dal ak teey. Mais dans ces conditions d'insécurité, mënuñ cee continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi. Kon ànd leen ak dal comme ni mu ko waxee, bu ko defee ñu mën a commencer liggéey bi. Ousseynou, je pense que liggéey bi war nañ koo mën a commencer, parce que nit ñi yàpp yaakaar naa ne dégg nañu message yu ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko.
Affaire bi du yàgg, kàddu yi du bari, ndax ñëpp xam nañ ni président Ousmane Sonko ngeen déglu si. Kon ay kàddu yu gaaw lay doon, c'est-à-dire.
Léegi nag kon ñu commencé li nga xamante ne moom mooy programme bi, ñu woo Ki nga xamante ne moom mooy le maire de Dakar, moom mi nga xamante ne moo war a dalal nit ñi.
Abbas. Abbas Fall, le maire de la ville de Dakar, nga xam ne moo dalal ndaje bi.
Waaw, kon monsieur le maire, puisque yow yaa dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw tey, Duñu def lu dul jox la kàddu gi nga mën a dalal say gan, ñu tàmbale li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi.
Jërëjëf mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di féliciter ci organisation bi, di leen ñaan. Allo, dañoo bëggoon ngeen may ñu 5 minutes ñu démarrer. Non. Gars yi, est-ce que bëgg ngeen président Ousmane Sonko démarrer? Est-ce que bëgg ngeen mu commencer? Bu ngeen àndul ak tekk ak tey du mën a commencer. May leen ñu 5 minutes, président Ousmane Sonko ñëw waxtaan ak yéen. Sonko mu ñëw. Président, wax leen mu ñëw, wax leen. Da ngeen bëgg moom mu ñëw mu commencé. Da ngeen bëgg mu ñëw mu commencé. Dans 5 minutes, on fait l'hymne national. Hymne national, après président ñëw waxtaan ak yéen. Hymne national. Kon mu ngi ñëw, déglu leen ko, déglu leen président.
Léegi nag Abbas.
Déglu leen président mu ngi ñëw, bon déglu leen ko mu ñëw.
Hymne national bi ki nga xamante ne moom mooy le président de Pastef mi woote mën a commencé li nga xamante ne mooy. Kon bu dee son bi baax na, mën nañoo commencé li nga xam ne mooy hymne national.
Léegi ma bañ a benn élément bi.
Un, un.
DJ, demal ak hymne national.